Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
هو سيدنا هو أجمل ما ترنو المخلوق.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ci ak yéen ci seen émission Pencum L'Islam. Jaajëfal El Hadj Diak mi fi bàyyeekoo léegi ci lat matinal bi, waaye noonu la ñuy nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew, waaye rawatina nag ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci cabinet Tawfekh TV. Tey nag seen émission Pencum L'Islam, comme ni ngeen ko xamee, dañoo génn tey, defeewuñ ko ci studio bi, waaye dañoo ñëw ba fii ci Saara Dagga, am fi invité bu am solo muy Serigne Mansour Manka. Moom xam nañ ko ci plateau yi Lat FM ci Pencum L'Islam. Moo waral tey nag ñu ñëw ba fii, incha Allah. Loolu bokk na ci concept bu bees bi nga xam ne jël nañ ko, incha Allah bi léegoo léeg ñu génn dem ci yenn dëkk yi pour gën a découvrir dëkk yooyu noonu ci wàllu diine. Waaye xam ngeen ne ko wax gàmm, sa xel da nga daj Seydil Hadji Malick. Gannaaw bañ génnee ci màggal gi, moom nga xam ne mbokkam la muy si Ahmadou Bamba, ci màggal gi ñu génn, ñu ñëwaat nag tey ci waajal gàmm gi. Émission Pencum L'Islam daal di ko koy jagleel, war a ñëw fii nag ci dëkk bi waxtaan ak Serigne Mansour Manka. Danañ waxtaanee lu bari, incha Allah rabbi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu tey, doo am ubbi téléphone, waaye ngant li lii dong moo ko waral, mooy dañ ko defee en distance. Kon ni ñuy njëkk def rek mooy jox Serigne Mansour Manka mu nuyoo, waaye bu ko defee présenté ñu gan ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi. Waaye dana ci am sang boo xam ne danañ yëkkatil ayatul quranul karim, bu ko defee ñu barkeloo ko, daal di ñëw nag ci waxtaan bi. Danañ waxtaanee lenn ci Seydina Muhammad ak sallallahu alayhi wa sallam, wàllu jaar-jaaram, waaye bañ ca noppee itam danañ waxtaanee Seydil Hadji Malick ak gàmm, ndax nag réew mi bu ñu ko waxee gàmm, faw sa xel dina daj Tiwaawoon. Waaye bu ñu noppee ci loolu itam dina ñëw ci lenn loo xamante ne bi ndigle Seydil Hadji Malick. Moom daal jàpp leen ne fii ba midi, incha Allah rabbi, Seydil Hadji Malick la ñuy waxtaanee ak lu jëm ci wàllu gàmm, ak nit ki tamit buy uut lu baax ci gàmm, nan la ko war a mën a waajalee boppam ba bu demee dana fa jëlee njëriñ.
Li nga xamante ne bi itam moom mooy discours bi, wala boog moom mooy temu gàmm gi ren, tawhid la. Ñu ngi ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne bi itam dinañu ñëwal ci tawhid, gën ñoo leeralal lan mooy tawhid, incha allahu rabbi. Kon ni ñu njëkk a may jox Serigne Mansour Manka kàddu gi. Serigne bi, asalaamaaleykum.
Rahmatullah. Sëñ Malick, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina wa nabina wa mawlana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Wa radiyallahu an xutbil maktum taajul aarifina mumidil awliya bil ijma, fa bil xatmi wal maktumi summiya indahum li xatmil wilayati wal kitmaani rutubati, ani bihi mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad as-Salim at-Tijan radiyallahu taala anhu. Wa radiyallahu an cheikhina al aarifi wa manbai al ilmi wa muhyi diini al islami wa imaami aadili wa waliyi kaamili wa majdi diini wa bahjati diin, huwa cheikhana wa sayyidana wasilatana ila rabbina mawlana Alhaaji Malik Si ibn Usman. Wa baxdu, fa nuxayikum bi taxiyati lislam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di la ziyaare bu baax, di am kontaante bu baax si jotaay bi. Di nuyu mbokk mi nga àndal. Mu nekk si Technique bi, Ibrahim, ñu ngi koy ziyaare bu baax.
technique bi, Ibrahima.
Mooy fa tabarakallah. Di nuyu ñaari mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi. Kenn ki ne Sëriñ Pape Ñaan, moo yor daara ji, di jàngal xale yi si daara ji. Fa tabarakallah, ak Sëriñ Fodé Njaay. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Fa tabarakallah, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha allah. Xam naa danañ ñëwaat ci waxtaan bi ci biir, incha allah. Da ñuy joxal sëñ Pape Ñaan, bu ko defee mu ubbil ñu ak ayatul quran, bu ko defee auditeurs yi itam di déglu ak ñiy seetaan ñu barkelu ci alquranul karim ji. Bu ko defee itam ku ci am aajo itam nga dugal ko ci, xam ne nag génnee nañ ci weeru ñaan, waaye ñëwaat nañ it ci weeru ñaan, incha allahu rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عنده جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عنده جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. صدق الله العظيم.
Yal na Yàlla barkeel li nga xamante mooy alxuraan jooju muy suratu Najmi, waaye nag nekk saar bu am solo. Yal na Yàlla defal ñu ci barkeem lépp loo xamante ni bii rek tawat la ci woy déglu, Yàlla saafara ko, waaye tamit aajo la, Yàlla sottal aajo yooyu noonu bi jaay rasul alayhi salaam. Kon xam naa Hadji Mansour, dañ lay bàyyi nag nga présenté ñu dëkk bi. Bu ko defee nga gën ñoo xamle ak dëkk bi. Waaye ñu nuyu nag ñi ñuy déglu ñëpp, di fu ñu ne Serigne Thierno Sall rek, bu ko defee dana séddale mbooleem ñi nga xamante ne mooy kilifa diine yi déglu ci Lat FM 96.0. Léegi tey boo ñu doon présenté dëkk bi nag, muy Saara Dagga, loo ñuy wax?
Waaw, tabarakallah, lu jiitu ñuy présenté dëkk bi, dañuy nuyu suñu kilifa, suñu wayjur, moom mi nga xam ne ginnaaw Yàlla bu li amee si ndigalam la amee, muy Sëriñ Fallou Manka, nekk fii si Kër Dàgg. Di nuyu suñu wayjur bu jigéen soxna Xoja Gay, mu yóbbaale mbooleem njaboot yi nekk si kër gi ak suñu mag yeeg rakk yi, fa tabarakallah, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ndaxte jotaay bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk.
Incha Allah.
Ah, Kër Dàgg nag suñu ko waxee, mu ngi nekk si commune Latmingué, nekk si dëkk bi ñuy wax wala bërëb bi ñuy wax croisement Thiawandou, parce que moo gën a siiw si adresse bi ñu koy jox, wala croisement Kawil. Daanaka moom Kawil, Thiawandou ak Kër Dàgg ñoo seq tëli bi. Kon foofu la nekk. Diggante moom Kaolack daanaka 9 kilomètres la.
Macha Allah.
Mooy tëli bi nga xam ne moo jugee Kaolack def direct poste Kër Ayib, si biir dëkk bi la jaar. Kon suñuy présenté dëkk bi, dañuy wax ne mu ngi si commune Latmingué, nekk bërëb bi ñuy wax croisement Thiawandou. Borom dëkk bi nag mu ngi tudd Ahmed Ka.
Ahmed Ka.
Fa tabarakallah.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey kon xam naa ñu dugg rek ci waxtaan bi. Ñu ngi war a dëgmal weer wu am solo, muy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey bu ñu la doon laaj kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo ñu mën a wax?
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, suñu ko doon tënk si mbiram, la Alxaaji Mansour waxoon rek, huwa dawaatul uzma, yuzallu bi zillihi, yamunu bila manin wa yamsil maxaasiya. Buñ ne dawaatul uzma mooy garab gi nga xam ne mooy garab gu mag gi, garab bu ndanjantaan, garab goo xam ne ku bëgg kerlu fa ngay kerloo. Yuzallu bi zillihi, képp ku bëgg a kerlu si keru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay keru. Yamunu bila manin wa yamsil maxaasiya. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day maye te du ñaaxe. Nit léegoo léeg mën na la may, mu ne diw de bud loon man, mais yonent sallallahu alayhi wa sallam du def loolu. Moom dalay may te du la ñaax. Wa yamsil maxaasiya, te day fekk fu mooy Yàlla nekk mu jëlee ko fa. Waaw, kon fa tabarakallah, suñ doon tënk daal sayyidul wujoodi mooy ki nga xam ne lu Yàlla bind moo si gën. Dañuy wax ne Yàlla dafa bind doomu aadama yi, tànn si 124 000. 124 000 yi mu tànn 313. 313 yi mu tànn si 25. 25 yi mu tànn si 5. 5 yi mu tànn si ñaar. Ñaar yi mu kenn ki la tànn mooy sayyidul wujoodi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Huwa habibu lazi turja shafaatuhu. Mooy soppe bi nga xam ne moom lañ yaakaar ëllëg mu ràmmuñu dugal ñu aljana.
Incha Allah.
Moom sayyidul wujoodi.
Macha Allah. Ñi dëgmal weeram, heure bu weer wi teroo, ñu nekk ci burdu yeeg mawlud yeeg ya ca aju. Waaye nga dégg itam am ko taxaw fële di xebet gàmmu, di wane daal gàmmu biddaa la, bokkul ci diina, du lu ñu war a def. Tey loo ñuy gën a ñaaxaatal ci, ndax exemple tey Malick Sall tey di feete bésu juddoom, bésu yonent bi jot, ñu ne kenn waru koo feete, loolu moom nuñ ko war mën a déggee?
Waaw, loolu nag boo xoolee daanaka njuumte la rek. Ndaxte Seydil Xaaji Maalik radiyallahu taala anhu moom layal na ko si xilaasu zahab.
Ndeysaan.
Nee na dañuy wax ne gàmmu bidaa la.
Kon loolu yàgg na.
Yàgg na lool, fa tabarakallah, ndaxte noonu lislaam moom yàgg na fi. Waaye ba mu waxee ne, ba ñu waxee ne gàmmu bidaa la, def na jarul xeex, jarul xuloo. Suñ ne gàmmu bidaa la, ne leen d'accord nañu bidaa la, waaye bidaa bu ñu rafetlu la. Ndaxte bidaa ñaar la. Bidaa bi nga xam ne mënees su ko boole si diine, ak bidaa bi nga xam ne mënees na ko boole si diine. Ndaxte su fekkonte ne bidaa yëpp la ñuy génnee si diine, yaakaar naa lu bari danañ ko génnee si diine. Ndaxte jamono yun salaa salaam, yaakaar naa jumaa jam doon jullee amutoon rajo.
Déedéet.
Te léegi rajo am na. Jamono amutoon avion, te nit ñaa ngi ciy dugg di dem màkk. Jamono amutoon ay lonet, te ñu ngi koy jëfandikoo di si mën a tegtaloo pour mën a gis la nga bëgg a xool. Kon bari na suñ ko doon lim.
Jamonoom amutoon ay oto, te léegi fa tabaarakal kilifa yaa ngi dugg si oto di doxi seeni soxla.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu yëpp mën nañu wax ne lu ñu sos la, loo xam ne jamono yoon saa salaam bàyyiwut ko fi woon. Bu dee nag bidaa bi nga xam ne moom la diine ŋàññi, mooy bidaa bi nga xam ne kenn mënu ko boole si diine. Lu mel ni nga sos loo xam ne lu xaraamoon nga ne dagan nga daganal ko, wala lu daganoon nga xaraamal ko, wala nga dugal si diine leneen loo xam ne diine nanguwul ko. Loolu lañ mën a wax. Mais ku toll ni saydul wujuudi nga ne nañ ko màggal, ñu ne màggal ko bidaa la, te yow chaque jour nga def sa anniversaire, def say istati, wane bis bi nga juddoo, wala xale nga am doom mu juddu fa tabaarakallaa nga xewal ko xew bu rëy ngir bégee ko.
Wax dëgg Yàlla.
Yaakaar naa ku taxaw ne bidaa am na, bidaa kii màggal yoon salaa salaam bidaa la, loolu njuumte weesu ko. Moo tax mu wax si Xilaasu Zahab: wa qul min al bidaai al mustaxsanaati qiyaamun inda zikri tuluci shamsi lam taximi. Mu ne waqul, waxal yow mi nga xam ne yow la nit ñi di diingat ne gàmmu bidaa la, na leen minal bidaa mu ngi bokk si bidaa moom gàmmu. Waaye nag al mustaxsanaati, waaye nag dafa bokk si bidaa yu ñu rafetlu. Waaw, ñu ne ko lan la ñu rafetlu Maodo? Mu ne qiyaamun, taxaw, inda zikri tuluci, fas fàttaliku fenkuk jant bi nga xam ne lam taximi du sox, parce que yun salaa salaam lu ne dana xew ba xeewi, mais yun saa salaam du xeewi mukk fa tabaarakallah. Kon moom la imaam Busiri wax ne fa tanazzaha fi zaatihi wa maanihi in azza minhu l idrak. Mu ne bu fekkente ne Yàlla dogal na sa gis yontu salaa salaam jafe na lool, nee na fa tanazzaha fi zaatihi, na nga bégal sa xol, yëngal ko si kontante si jëmmi yoon salaa salaam suñuy nettali melokaan yi na mu mel. Wa maanihi, na nga kontaan tamit, na nga bég suñuy nettali jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo doon ay jikkoom yu tedd. Kon yaakaar naa gàmmu loolu rek la wund, te mooy nettali jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak melokaanam, ngir nit ñi gën koo mën a sopp, gën koo mën a roy.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey mbokk yi, ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma ba jot bu 10 heures jotee jàpp midi. Tey na ngeen am ko en direct ci cabinet Tawfekh TV, ndax yéen a ngi ko doon am cabinet Tawfekh TV bu 17 heures jotee, waaye tey nag en direct le 10 heures midi bi, incha Allah rabbi. Léegi nag buñ ñëwaatee itam ci wor may jàkk, nga gis koo xam ne dafay toog ci jàkk di xutba, mais xutba gi mu ngi ko jagleel uniquement gàmm, ba dugg sax ci salaatul fatiha, am neneen nuñ ci waxee. Ndax looloo taxoon a jóg jàkka?
Waaw, loolu nag jamono bii ñu toll moom nit ñi dañoo ëppal si wàllu diine. Ndaxte xutba bu dee su ngir imaam Malik daf lay wax ne xutba moom warul génn alquran ak xadis, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala maanaa boo xam ne dafay dellu si alquran wala mu dellu si xadis.
Waaye waral doon daal loo xam ne danga koy ŋàññee, loo xam ne pas-pasu jàmbur.
Waaw, dafay jàjji nit ki pour tegaat ko si siraatal mustaqim, pour orienté waat ko, jëmale ko si boroomam. Waaye warul nekk loo xam ne dafay daal di ŋàññi pas-pasu nit, wala wane ne moom moo ne si dëgg, keneen newul si dëgg. Ndaxte turuq yëpp fa tabaarakala benn yoon lañu, si Yàlla la ñu jëm. Kon boo nee si jàkk, rawatina juma, lépp loo fay waxtaane dafa war a dellu si diine, waaye warul dellu si mbiru tarixa. Ndaxte tarixa moom domaine la boo xam ne du ñëpp ñoo si tënku. Ndaxte nag lenn rek moo ñu tënk ñu ñëpp, mooy lislaam. Ndaxte inna diina inda Allahi al islam. Kon boo demee si juma wala nga dem si jàkk, rawatina bi su àjjuma ngay xutba, xutbool waxal si li nga xam dafa dellu si diine, wala loo xam ne dafay dellu si nit ñi, nga xam ne ñëpp la concerné. Ndaxte Yàlla sax bi wax si alquranu karim, bu dee jullit ñi lay waxal, yaa ayyuhal lazina amanu lay utiliser. Bu dee yéeféeri lay waxal, yaa ayyuhal lazina, wala bu fekkente ñëpp lay waxal, yaa ayyuhan naas lay utiliser. Kon dafa am loo xam ne day matale, mais am na loo xam ne ñenn rek la concerné, mooy ñi nga xam ne ñoom la seen pas-pas dellu si loolu. Parce que dañuy wax ne diine ni mu mel mu ngi mel ni géej, tariixa ni mu mel mu ngi mel ni gaal gi nga xam ne mooy daw si kaw géej gi.
Kaw géej gi.
Waaw, xaqiiqa na mu mel nag mu nga mel ni wurus wa nekk si biir, fa tabaarakallaa. Kon tariixa moom si sharia rek la mën a tegu. Kon bu fekkente ne wàllu xutba la, lépp lu si nit di wax wala mu ko si waare wala mu ko si wax ñi nga xam ne ñoom lay jiite, na dellu si wàllu diine wala loo xam ne ñëpp la concerné.
Te bañ a indi benn ŋàññ, ndax boo ŋàññee doole fitna mën na am.
indi benn ŋàññi si wàllu tariixa Mën naa am, waaw.
Fekk boobu yow yaa ko sabab, yow mi ko def.
Dëgg la.
Macha Allah, noonu am na solo. Te waaye Yàlla def na jàmm, sunu mag ñi moom mag ñu maanu lañu.
Waaye itam ñuy jamono bu ne ñu ngi digal seen taalibe ne nañuy dal rek. Kon ñoom xam nañ bu baax provocation yeeg ci aju. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ba li ci war état itam mu taxaw ci rek, ndax moom mooy responsable bi. Léegi nag bu ñëwee nag ci Seydil Hadji Malick ci jëmmi boppam tey, balaa ñoo ñëwoon ci gàmmu Seydil Hadji Malick ak ragal yàllaam laa bëggoon ñu tàmbalee ko waxtaan wi.
Waaw, Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa bokkoon ci góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla daf leen tànnoon yónni leen. Xam nga léegoo la ñu ne diw yonant la, mu am lu mu niru. Mais dafa am lu ñu tuddee waliyu mursal, am lu ñuy tuddee waliyun li nafsihi. Waliyun mursal mooy nit Yàlla bi nga xam ne Yàlla daf ko digal pour mu war a orienter nit ñi pour tegaat leen ci siraatal mustaqim. Bu dee waliyu li nafsihi nag mooy nitu Yàlla bi nga xam ne amula kenn affaire, moom boroom moom rek la amal affaire. Moom foo ko fekk mu ngi weddi jaamu Yàlla, du génn di digal kenn, du génn di tere kenn, moom boroom moom rek la amal affaire. Loolu am na si nitu Yàlla yi. Seydil Hadji Malick nag dafa bokk si waliyu mursal yi. Noonu la yonent yi alayhi salaatu wasalaam nekk ay anbiyaaw, ñi nekk ay mursal. Bu dee anbiyaaw yi mooy ñi nga xam ne Yàlla jox na leen nubuwa mais joxu leen risaala. Bu dee mursalina yi nag mooy ñi nga xam ne Yàlla jox na leen nubuwa, jox leen risaala. Noonu mu amee si anbiyaaw yi, noonu tamit la amee si nitu Yàlla yi. Am na ñoo xam ne Yàlla jox na leen wilaaya mais digalul leen ñu def orientation. Mais am na ñoo xam ne Yàlla daf leen jox wilaaya ba pare digal leen pour ñu def orientation. Ñooñu nag si la Seydil Hadji Malick Sy bokk. Moo tax Yàlla wax si alquraanu karim: wala qad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naxsus alayka wa ma kaana li rasulin an yatiya illa bi ayatin illa bi iznillah fa iza jaa amrullahi qudiya bil xaqi wa qasira hunalika al mubtilun. Yàlla ngi wax si alquraanu karim naka yow Muhammad, wala xad arsalna rusulan min qablika, yónni woon naa ay yonent yu la jiitu woon. Minhum, am na si ñoom, bokk na si yonent yi nga xam ne ñoom laa yónni woon, man xasas naa aleyka, mooy ñoo xam ne nettali naa seen histoire. Ku mel ni yonti Yàlla Adama, ku mel ni yonti Yàlla Moussa, yonti Yàlla Isa, yonti Yàlla Yusuf, bari na fa tabaarakallah. Waaye wa minhum, am na si ñoom, man lam naxsus aleyka, ñoo xam ne sax nettaliwu ma leen seen histoire, kenn xamul leen. Kon boo seetloo 313 yi wala 124 000 yi, 25 rek la ñu si Yàlla présenté si alquran. 25 yooyu nag moom la ko Yàlla wax na nettali naa leen seen histoire. Waaye nag ña des sa limba ñoom nettali wu ma leen si histoire te tudduma tamit seeni tur. Kon loolu dafay tegtale ne ni Yàlla jëlee ay yonent yónni leen fa tabaarakalla, jox leen nuboo, jox leen risaala, noonu la nitu Yàlla yi tamit amee noonu. Am na nitu Yàlla yoo xam ne bu ñu feeñee rek làqu, mais am na nitu Yàlla yoo xam ne seen feeñ wàññiwul si ñoom dara, parce que waliyu mursal lañ. Loolu tax ne wa maa kaana li rasulin an yatiya bi ayati illa bi iznillah, amul benn yonent bu sañ a indi aaya wala kéemaan bu manti doon lu dul si ndigalu Yàlla la ko defee. Kon loolu fa tabaarakalla mooy li nga xam ne mooy rifal tegtalu bu ñuy dellu pour wane ne nitu Yàlla dana nekk waliyu mursal pour Yàlla oran, ndaxte yoon saa salaam wax ne ci xadis ne borom xam-xam yi ñoo donn yonent yi, al ulama warasatul anbiya. Donn gi nag teggiwul ci borom xam-xam bi rek la ñu wax, déedéet, mooy nitu Yàlla bi la ñu wax, parce que nit ki mën na am xam-xam fekk mu kàccoor. Nit ki mën na am xam-xam te du mën a orienté kenn.
Wallaay.
Ndaxte boo demee si Laxdar yu daf lay wax na la booy wut xam-xam mën nga ko wutee fu la soob, ku am xam-xam rek mën nga dem si moom mu wutal mu jox la xam-xam. Waaye nag booy topp Yàlla nag da ngay seet ki topp yonent saa salaam nga daal di ko roy. Kon Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom noonu la ko Yàlla bindee woon, muy orienté nit ñi pour delloo leen ci siraatal mustaqim. Moo tax bi mu jàngee ba njàngam mat, dafa tijji daara di jàngale, di orienté. Moo tax moom mbiram daf ko tënkoon ci ñetti baat, mooy jàjju ba.
Jàjju ba.
Jàjju ba nag, jiim gi mooy jàng. Beneen jiim gi fa tabaarakallaa mooy jaamu Yàlla. Beneen jiim gi mooy bay, te mooy liggéey. Waaw, da ngay jàng, jaamu Yàlla, bay. Jàng nag fa tabaarakallaa mooy lu lay xamal sa boroom.
Mooy ñaari jiim yi ak benn baa bi.
Ak benn baa bi mooy jàjju ba. Baa gi mooy bay.
Macha Allah.
Bu dee jiim gu njëkk gi mooy jàng.
Jàng.
Xam sa diine, dañ si réer. Boo fa jugee nag nga dem si beneen jiim gi mooy jaamu Yàlla. Fa tabaarakallaa sellal sa diine ngir nga mën a jubóog sa boroom. Beneen bi nag mooy bay, te mooy nga liggéey mën a sàmm sa ngor. Moom loolu la tënkoon li nga xam ne moom mooy mission am, si la ko doxal ba mu jeex tàkk. Fa tabaarakallaa moo tax bi mu ubbee daara dafa gor ay dëkk, Di fa bay, di jaamu, fa tabaarakallaa, di ko dundee, di ko fajee li nga xam ne mooy ay aajoom, ngir mën a sàmm ngorom. Moo tax moom bañ na ko sax ba mu musaana bay ba nawet bi wàcc, daanu digal taalibe yi ñuy bàcc gerte gi. Daf daan leen wax nañ ko witt Doom par doom, ñu def ko si saako.
Witt. Est-ce que
Ngir bañ na, ndax boo ko bàccee loo farlu farlu, dana am ngooñ moo xam ne dana àndaale si kii bi wala xeer. Wala même suuf sax mën na duggaale si biir.
Allahu akbar.
Waaye Seydil Hadji Malick Sy, ngir sàmm la nga xam ne mooy deram ak digganteem ak boroomam, bëggul benn xàq bu doxam digganteem ak doomu aadama. Moo tax dañ daan witti gerte gi di ko sol ci saako yi. Su ko defee benn àq du si mën a topp. Fa tabaarakallah, ndaxte daan na wax ne man Maodo xajowu maag bàkkaar lu mu tuuti tuuti, xajowu maag moom si biir bàmmeel.
Allahu akbar.
Kon moom dafa nekkoon nit ku sell, nekkoon nit ku yiw, nekkoon nit koo xam ne Yàlla rek ko ñor. Ndaxte tënkuwuloon si lu dul sunna. Waaw, ndaxte bañ na ko sax ba da koo bind. Ndaxte yoon salaa salaam wax ne si xadis ne jamono dina ñëw, xeetam danañ tàqalikoo ay kii yu bari, parti yu bari. Waaye benn parti rek moo si mucc, mooy ahlu sunna. Wa ahlu sunnati humu naajuuna li annahum bil xaqi mu'tafuuna. Neen ahlu sunna hum annaajuuna, ñooy ñi nga xam ne ñooy mucc ëllëg yowmal xiyaam. Ñu ne ko tax? Mu ne li annahum bil xaqi mu'tafuuna, ndaxte ñoom dëgg rek la ñuy xencu. Kon Seydil Xaaji Malick Sy, suñ ko waxee daal, mooy jëmm ji nga xam ne Yàllaa ko baaxaloon. Fa tabaarakallah, jaar-jaaram nag moom mën nañ see xuus lu bari, waaye dañ koy tënk rek. Wax la doomam ja waxoon, Alxaaji Mansour mi nga xam ne mooy bàyyi xalifa bi, ne afil basitati xayrallahi mahbud bi xaqi am fi sama lil xayri mawjud. Mooy waxoon ne afil basitati, ndax dafa nekk si dënd bi, xayrallahi mahbud, keneen ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, bil xaqin, si dëgg, am fi sama yi li xayri mawjud, xayru mawjud, wala ndax asamaan dafa am keneen ku fa nekk ku dul Yàlla. Loolu yëpp nag ba mu demee ba si biir, mu ne fardun alal ibni sukurun walidayni wa anta walidul barru yaa ustaas sindiid. Mu ne ko fardun, farata la, alal ibni, si doom, sukurul walidayni, mu sant ñaari way juram. Mu ne ko wa antal walidul barru, yaay way jur bi nga xam ne way jur bu baax nga, yaa ustaas, parce que moo ko jàngal sindiidi ba pare yaay sama sang. Kon fa tabarakallah, Seydil Hadji Malick suñ doon wax mbaaxam ak dayoom, kenn mënu ko fa tabarakallah misaal su nu mu toll. Waaw.
Macha Allah, kenn mënu ko misaal ci nu mu toll. Léegi bëggoon nañoo ñëw itam ci wàllu yëngatoom. Daa mel ni wax nga ñu ne ci mbay la nekkoon. Moom fan la dooree ay daaraam ak ay jàngukaayam?
Waaw, bi mu jàngee nag jaar na bërëb yu bari. Mais bi si gën a ràññeeku mooy Ndar.
Ndar.
Ndar xaw na fa yàgg ab diir. Ba si la takkee suñu maam Soxna Roqiya Njaay mi nga xam ne moo jur Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Jaar na tamit dëkk bi ñuy wax Ndomba. Ndomba àllarba. Jaar na tamit dëkk bi ñuy wax Njaarnde. Yàgg na fa lool, tarbiya fa ñu bari. Fa tabaarakallah, wax nañ ne sax daanaka ñu bari si muqaddam yi foofu la leen defalee tarbiya. Bi mu fa jugee tamit, jaar na dëkk bi ñuy wax fa tabaarakallah Tëngéej. Tëngéej sax mën nañu wax ne fa la jugee ñëw Tiwaawan. Loolu xam naa bi ñu demee ba si biir danañ ko gën a leeral.
Incha Allah.
Tiwaawan moom daanaka moom la mujjee si bërëb yi nga xam ne foofu la Yàlla dogal mu mujj fa toog. Waaye avant mi ñëw Tiwaawan, jaar na fi ñuy wax Njaarnde, jaar na fi ñuy wax Ndomba, jaar na fi ñuy wax tamit Ndar, fa tabaarakallah.
Macha Allah. Ay ci mën nga ñëw ci biir après ba ci kanam ñu door a ñëw ci question yi, incha Allah, waaw.
Waaw, bu fekkente ne dañ doon leeral Seydil Hadji Malick Sy jaar-jaaram si ñëwam si Tiwaawan, daanaka parce que boo ne gàmmu rek, doo tëb rek na gàmmu tàmbali nañ ko 1900, fa tabaarakallah, 1902. Déedéet, am na feneen fu mu jaar ba yegg si foofu. Ndaxte Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ñëwam Tiwaawan dafa niroog dem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madinatul Munawwara. Ndaxte yonent sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee mi woote Màkkatal Mukarrama, am na ñu ko gëm, am na ñu ko weddi. Woote gi taroon na lool ba am nañu gàddaay ba dem Xabash. Ñu jugewaat foofu delluwaat Màkk. Ba moom Muhammad sax gàddaay na Màkk dem Taïf. Jugewaat Taïf delluwaat Màkk. Yooyu yëpp si ay coono la woon ak ay fitna. Bi Yàlla dogalee nag waa Madinatul Munawwara ñëw Madinatul ñëw Màkkatal Mukarrama. Ñenn ñi gisante yonent salaa salaam, am ñu jaayanteeg moom gëm ko, daal di tuub dugg si diina lislaam. Bi ñu delloo nag, Di doxal seeni diine, ñuy sàkk woon si yoon salaa salaam pour mu jógee Màkka dem Madina. Mais Yàlla dogalul jox ko ndigal pour mu war a dem Madina Munawwara. Ñoom demoon nañ sax ba jàpp ne Muhammad salaa salaam la ñuy sàkku si moom duñ ko mën a am. Ba yéen si saa xamal leen ne kóllëre gi ma faslante ak yéen du ma ko fecc mukk. Ndaxte moom it lépp lu muy def si ndigalu Yàlla la koy defee. Kon laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Lépp lu mu def rek du ko def si bànneexu bakkanam, mais daf koy defee si ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Keroog ba ko Yàlla joxe ndigal nag pour mu war a gàddaay dem Madinatul Munawwara, si la door a nag matal la nga xam ne moo doon seen bëgg-bëgg ñoom waa Madina. Moo tax nga gis avant mi ñëw ñu ko doon teeru, ndaxte kenn du teeru koo nammul, kenn du teeru koo xamul. Waaye gis nga dañ doon yegg si kaw tàndarma yi di ko séentu ba ngoon jot ñu dellu seeni kër. Ba bis ba nga xam ne si lañ seen Muhammad sallallahu alayhi wasallam war a dugg si Madina, nga gis nañ ko teeroo talaa badru alayna min saniyatil wada. Kon talaa al badru alayna loolu rek doy na sëkk si misaal wane ne ka ñuy teeru xam nañ dayoom. Dañ ne talaa fenk na al badru weer wi alayna su ñun. Kon Màkka ñoom ñu ngi si lëndëm, waaye Madina moom ñu ngi war a dugg si leer. Fa tabaraka ngir leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seydil Xaaji Maalik Si pour mu ñëw Tiwaawan, dafa am ñaari commerçant yu nekkoon Tiwaawan. Kenn ki ñu koy wax góor gi Jibril Gueye, moom lébu la woon. Keneen ki ñu koy wax góor gi Maja Caane, moom doomu Ndar la woon. Ñoom ay commerçant yi nekkoon Tiwaawan leen di commerce. Mais tamit ñu nekk doomu daara. Ñu jëli woon góor gi ñuy wax góor gi Birane Cissé, mu di leen firil alquran. Mais góor gi Birane Cissé xamoon na Seydil Xaaji Maalik Si, wóolante woon ak moom. Waaye bu daan firi alquran ba yegg si yenn ay yi, da ngay dégg mu naa leen boo leen xamoon sama góor ga, leeram ga ak xam-xamam ba, bu leen firilee alquran de mar gi ngeen mar si alquran da ngeen màndi.
Ndeysaan, nga xam ne mu ngi leen di junj Seydil Hadji
Mu ngi leen di junj Seydil Hadji Malick, te moom boroom xam-xam la, te ñoom doyloo nañ ko pour mu firi leen alquran. Waaye nga xam ne mag ñi ñoom dañoo laabiroon, kenn soxoru si woon, ñaanuñ woon, ku nekk da ngaa nangulan sa morom may Yàlla bi ko Yàlla jox. Bi nga xam ne wax na leen ko, ñoom it ñu sopp Seydil Hadji Malick Sy te gisuñ ko. Ba benn bis ku ñu wax góor gi Maam Majoor Amar, moom moo jële woon Seydil Hadji Malick Sy Ndar yóbbu woon ko Njaarnde. Moom it commerçant la woon boo xam ne daf daan commerce. Yàlla dogal mu ñëw Tiwaawan, gisanteeg góor gi Jibril Gueye ak góor gi Maja Caane, waxtaan ak ñoom, ndaxte ñoom ñëpp ay commerçant lañ woon, ay xarit leen. Si lañ ko laaj na ko ndax xam nga Seydil Hadji Malick Sy? Mu ne leen xam naa ko bu wér, mooy sama sëriñ. Ñu ne ko waaw, ñun nan la ñuy def ba mën a jot si moom? Mu ne leen de boo leen ma joxee paas mën naa ko jëli indil leen ko. Fekk boobu Seydil Hadji Malick Sy mu ngi Tëngéej si kër góor gi Ibra Seck. Ndaxte góor gi Ibra Seck moom it borom fa tabaarakallaa nit ku baax la woon, borom xam-xam la woon, doon yëggu si wàllu xam-xam, ay téere di ko móol di ko jox doomu soxna yi. Comme Seydi Hadji ma xam-xam rek ko ñor, mu daan dal këram bu demee Tëngéej. Bu Yàlla dogalee nag, fa tabaarakallaa góor gi Maam Majoor Amar dem Tëngéej waxtaan ak Seydil Hadji Malick Sy, xamal ko la nga xam ne moom la sang yooyu sàkku si moom pour mu dem Tiwaawoon firi leen alxuraan. Si la Seydil Hadji Malick Sy door a nangu jugee Tëngéej dem fi nga xam ne mooy Tiwaawan. Waaye nekkul Maodo moom moo préféré rek dégg Tiwaawan rek ne naa fa dem toog fa, déedéet. Loolu mooy sabab bi pour Seydil Hadji Malick Sy ñëw Tiwaawan. Loolu mu ngi amee 1894 la Seydil Hadji Malick Sy ñëw Tiwaawan. Am na ñu wax nag 1902 la fa ñëw, déedéet, 1894 la Seydil Hadji Malick Sy ñëw Tiwaawan.
Ban anam la fekkee Tiwaawan ak par rapport ak fi mu yóbbu Tiwaawan?
Waa kay, bi mu ñëwee Tiwaawan nag, dafa fekk tamit ay borom xam-xam, ay sëriñ, ndaxte mu ngi fekk juróomi quartier. Quartier bu nekk am na borom xam-xam bu fa nekk. Waaye li lay xamal ne Seydil Hadji Malick Sy ku Yàlla baaxal la, ndaxte moom kenn rek ko ñoroon, mooy Allahu subhanahu wa taala. Bi mu ñëwee nag, sëriñ soosu dafa am si ñaari mbir yi ñuy tënku woon. Mooy lan? Tënku nañu si wàllu diine, waaye nag dafa am leneen loo xam ne daf leen xawoon a gañe, te mooy wàllu buur. Mooy li buur yi bëgg nag, ndaxte bu njëkk loolu moo amoon. Si loolu la ñuy ànd ak ñoom. Moom nag Yàlla dogal ne bu mu ñëwee sunna la appliqué, mais tënkuwul si benn buur wala si benn ndigal bu dul ndigalu Allahu subhanahu wa taala. Bi mu fa ñëwee nag, quartier yam fa fekk bokk na si quartier bu ñuy wax Ndut.
Ndut.
Bokk na si quartier bu ñuy wax Fooñi.
Fooñi.
Bokk na si quartier bi ñuy wax Jaalo Ngijaan. Jaalo Ngijaan man nag foofu laa nekkoon bi may nekk Tiwaawan, fa laa jàngee. Bokk na si quartier bi ñuy wax Fa tabaarakalla Kuli Ngijaan. Bokk na si quartier bu ñuy wax Koñ Jàkk.
Koñ Jàkk.
Koñ Jàkk nag mooy quartier bi nga xam ne fa la Seydil Hadji Malick Sy tëdd si jamono bi may wax ak yéen. Te mooy fa nga xam ne moom mooy xadara ba di markazu fuhuumi wal maani. Mooy place bi nga xam ne fa tabaarakalla fa la njabootam nekk. Bi mu ñëwee nag si quartier yooyu, bu dee quartier Ndut, mu ngi ko fekkoon sëriñ bi ñuy wax sëriñ Mor Mbacke.
Sëriñ Mor Mbacke.
Bu dee quartier bi ñuy wax Foñi, mu ngi ko fekkoon sëriñ bi ñuy wax sëriñ Thierno Bousso.
Sëriñ Thierno Bousso.
Bu dee quartier bu ñuy wax Kulingi Jaan, mu ngi ko fekkoon sëriñ bi wax sëriñ Tamsir Mandiémé Mbay.
Sëriñ Tamsir.
Bu dee quartier bu ñuy wax Jaalo Ngijaan, mu ngi ko fekkoon sëriñ bi ñuy wax sëriñ Tamsir Buuba Si. Bu dee quartier bu ñuy wax quartier Kon Jàkk, mu ngi ko fekkoon sëriñ bi ñuy wax sëriñ Njool Aysa Ba.
Koñ Jàkk,
Ñii la Seydil Hadji Malick Sy fekk Tiwaawan. Bi mu ñëwee nag moom si kër góor gi Jibril Gueye, moom fa la dal, ndaxte ñoom ñoo ko soxla woon pour mu firi leen alquran. Bi mu fa nekkee nag, fa tabarakallah, nekk na fa ab diir, yëngatuwul lenn loo xam ne dafay jël si wàllu woote wala dafay jëm si wàllu orientation. Li ko ñor rek mooy la ko fa indi. Waaye nitu Yàlla fu mu nekk ñaareel, foog dana am ñu ko wut si.
Yàllaa koy weer.
Waa kay, ngir wàllu xam-xam ak wilaaya gi nekk si moom. Mujj gi nag bërëb ba commencé am mbooloo. Ba benn jamono nag tabaski jot, mu daal di leen dajale, daal di leen jiite julli tabaski. Bi mu leen jiitee nag, ñii nga xam ne ñoo ne woon kilifa si dëkk boobu, daal di woo benn géwél bu ñuy wax Jee Fatim, daal di ko tëgguloo ndënd pour mu yéene wan waa Tiwaawan na leen Seydi Hadji Malick Sy képp ku mu jiite amoo tabaski. Pour doye dal ko rek, pour wane ne lam nekk du dëgg.
Nga xam ne fu mu nitu Yàlla ñëw, faw mu am nag lu koy fitnaal.
Waa kay, foog mu am la koy fitnaal.
Pour Yàlla mën a gën a yokk ay mbiram.
Loolu la ñu def, daal di ko jéebaane, wane Seydi Hadji Malick Sy ku mu jiitee amoo tabaski.
Allah.
Mais bi loolu amee nag, Seydi Hadji Malick Sy moom waxul si dara. Li lay xamal ne nitu Yàlla dafa yéeme. Dafa toog ab diir waxul si lenn. Mu bàyyi ba nga xam ne coow li xaw na dal, mu woo njabootam ba ñu ñëw, mu ne leen: waaw, coow li ngay li fi am de, loo leen si xalaat yéen? Ñenn ñi ne nañ leen plainte, parce que lii suñu ko seetaanee mën nañoo gàllankoor si li nga xam ne mooy suñu tarbiya. Ñii ne déedéet, nañu xeex ak ñoom, jaamaarlu ak ñoom. Seydil Hadji Malick na leen seen xalaat bokkul ak sama xalaat. Man daal li ma gis mooy comme ñun ay doxandéem leen, ñoo fi ñëw fekk si leen, ñun ñoo tooñ. Ndaxte li jiitu ñuy def mënoon nañoo diisoo ak ñoom. Mais comme jëf ji am na ba noppi, nañu jéggalu. Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu daal di wut teraangaam, daal di ànd ak góor gu ñuy wax Amat Mbay Maodo. Moom moo jur Alaaji Mansour Mbay bi ngay dégg.
Waaw, Alaaji Mansour Mbaye.
Yor kaddu fa tabaarakalla waa Tiwaawan. Moom moo ko jur. Amat Mbay Maodo la àndal, jël lenn si li nga xam ne teraanga la, daal di dem seeti góor gu ñuy wax Sëriñ Mor Si. Moom moo nekkoon quartier Ndut. Imaam la woon. Daal di bàyyi ba guddi, mu jël teraanga ja indil ko. Waaye ba mu ñëwee laaj: ana góor gi Mor Mbàkke? Mu ñu ne ko, mu ne kan moo may seet? Ñu ne ko Seydil Xaaji. Mu ne Seydil Xaaji Malick sama kër, na ñëw, lu mu indi fekk ko fi. Boobu it ñoom jàpp nañ la ñu jàpp. Seydil Xaaji Malick Si Daal di ñëw indi teraanga jox ko.
Maodo andi.
Na ko nag dama ñëwoon pour jéggalu li fi jotoon a xew. Góor gi bëgg a wax, mu ne ko déedéet, jarul wax, ndaxte guddi na te njaboot gaa ngi nelaw. Dama ñëwoon rek pour jéggalu. Daal di ko wan ginnaaw. Ki nga xam ne moom moo doon tëgg ndënd ma di jéebaane, Seydi Xaaji Malick dem si moom, yëkkati 20 dërëm, daal di ko jox. Moom it na ko ñu ngi jégalu si li fi jotoon a xew. Noonu la leen toppee benn par benn ba ñu mat ñoom ñëpp. Teraanga jooju nag mu jëflante ak ñoom ba si 1901. Ñooñu may tudd nii ñëpp nga xam ne ñoo doon xeex Seydil Hadji Malick Sy, ñoom ñëpp dañoo mujj wàññeeku topp si ginnaaw Seydil Hadji Malick Sy. Na ko loo wax la ñu wax, loo dogal ànd nañ sa yow, ngir siyaasaam ak jëflante bi nga xam ne moom la jëflante ak ñoom.
Macha Allah. Léegi fii balañ ci continuer, dañuy fàttali mbokk ne yéen a ngi seetaan seen émission bii di Pencum L'Islam ci cabinet Tawfekh TV, waaye di ko déglu ci seen rajo Lat FM 96.0. Sunu gan mooy Serigne Mansour Manka. Ñu ngi ci Dagga, Saara Dagga wala Kër Dagga, bokkee ci commune bu Latmingué. Lii nag nekk benn ci concept yu bees yi nga xam ne Pencum L'Islam fas yéene na ko indi, incha Allah rabbi. Léegi nag Serigne Mansour, tey boo ñu doon, balaa ñoo continuer fi nga tolloon, nga jàngatal ñu rek stratégie bii nga xam ne Seydil Hadji Malick def na ko tey, bu fekkoon ne toppoon na conseil yi nga xamante ni ñoom la ko taalibe yi joxoon bañ jàmmarloo gars yi, est-ce que ndikoon Nii mu demee tey ba nga xamante ne bii buñ ne Seydi Hadji Malick ne Tiwaawan ne dëkk Seydi Hadji Malick, est-ce que bu fekkoon ne defoon na li xalaat bee amoon ndax jëf ju mel nii wala résultat bu mel nii dana ko mën a réussir biir Tiwaawan?
Déedéet. Waaw, parce que loolu su ko Seydi Hadji Malick Sy defoon, kon résultat bi mu am du ko am. Mais dañoo wax ne nit ki su fekkente ne jëfal na la jëf ju safaan, da nga koy jëfal lu baax. Yàlla wax na ko sax si Alquran: idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamim. Yàlla nee na nit ki bu la defalee lu baax, delloo ko ko. Waaye bu defee safaan tamit, yow bu ko defal safaan, waaye defal ko lu baax. Seydi Hadji Malick Sy nag loolu la jëflante, ndaxte moom kenn mooy royukaay, mooy Seydil Wujuudi, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte moom la ñu Yàlla royloo. Ndaxte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo da sax bind na ko: wa bi xayrihi jalabal wara wali man ajaabo naylu xayri maraami. Nee na yoon sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote, dafa am ñoo xam ne la tax ñi gëm ko mooy dafa xareek ñoom ñu gëm ko. Am ñoo xam ne daf leen defal teraanga ñu gëm ko. Am ñoo xam ne dañoo gis jikko yi Yàlla def si moom ak qualité bi Yàlla def si ñoom ñu gëm ko. Kon ku si nekk bokkul ak nooy gëmee sa morom. Moo tax Yàlla wax si Alquranu Karim: udu ila sabili rabbika bil hikmati wa mawizati l xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Loolu rek la Seydil Hadji Malick Sy jëfandikoo. Te mooy woote nit ñi jëme leen si Yàlla, mooy def ko si waaraate boo xam ne bu rafet la. Wa jaadilhum billati hiya ahsan. Ba pare nag ñi nga xam ne nag dañoo féetarlu, mu jëflante ñoom si jëflante bu rafet, ba ñoom ñu mën koo nangul la nga xam ne moom la bëgg a tëral. Kon nit ki lépp looy def, maslaa mooy tax nga man see am li nga bëgg. Mais soo forcé rek, bu yàggee la nga bëgg mën naa yàqu, wala la nga bëgg du sotti. Te Seydi Hadji Malick Sy xam na fi mu jëm, te xam na tamit li ne si kanamam. Moo tax xëccoowul, indiwul benn fitna, dafa maslaa ak ñoom ba am li mu bëgg.
Macha Allah. Noonu am na solo. Kon rek mën nañu woyaat ci Seydil Hadji Malick bu ñu jeexalee waxtu bi door a ñëw ci yeneen yi ci toppaat, incha Allah. Waaye itam bëgg nañu itam xilaafa itam ñi ko wuutu ñëpp, ku ci nekk loo ñu mën a laalal ci réalisation am, bu boobaa ñu boole ko temu gàmm gi, ñu mujjee ko incha Allah. Léegi dañ lay bàyyi rek nga continuer waat fi nga tolloon, incha Allah.
Incha Allah. Bu Yàlla dogalee nag mu ñëw Tiwaawan, ba loolu yëpp am si, ba gaay yëpp ñëw nangul ko. Xam nga sëriñ moom bu nangulee moroomu sëriñam rek, am na fu mu jaar ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bu Yàlla dogalee nag ñu nangul ko, ne ko loo wax loolu la ñu wax, loo digal, loo digle, ànd nañ seeg yow. Si la Seydil Hadji Malick nag door a jël nag responsabilité bi nga xam ne moom la jël. Ndaxte mën naa wax ne dafa def benn point de presse, daal di wax moom lan mooy objectif am ak fan la jëm ak lan mooy programme am. Mu daal di wax: ala azimu wala walaysa li amalun alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami. Mu ne man Maodo de ñetti mbir dong mooy sama mbir si àdduna, te ñetti mbir rek laa yaakaar ëllëg yowmal xiyaam. Ñu ne ko ñetti mbir yi ban ak ban la? Mu ne sopp yonent bi, màggal yonent bi, fa tabarakallah, topp yonent bi. Waaw, walaysa li amalun, amul awma benn jëf man Seydil Hadji Malick Sy, alxaaka yaa amali, jëf joo xam ne dinaa ko dajeek Yàlla ëllëg, si wal mahabbati, lu dul sopp Sayidina Muhammad, wa taazimi, ak màggal Sayidina Muhammad, wa salami, ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom tel na wax nit ñi lan mooy programme am ci àdduna ak lan la yaakaar ëllëg yowmal xiyaam. Bi loolu amee nag, si la daal di comme moo wax ne topp yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy yitteem, loolu dong mooy jëf ji mu yaakaar ëllëg yowmal xiyaam, bokk na si. Si la daal di dajale ñi nga xam ne ñooy njabootam, mu ne léegi nañ tabax jumaa. Boo demee Tiwaawan, jumaa ja ba léegi mu ngi fa. Ndeysaan, xalifa bi, bi muy defaraat jumaa ju mag ji, da ko daal di def moderniser waat, defaraat ko, mais tojul bërëb ba, mais da ko ëmbaat si biir jumaa ji pour bañ cosaan li nga xamante ni moom la fa Seydi Hadji Malick Sy defoon, ñu jëlee ko fa. Ni mu tabaxee jumaa ju nag mooy yéeme. Dafa dajale taalibe yi, ku si nekk mu ne la na nga indi benn dërëm. Benn dërëm. Bi muy laaj ci dërëm yi nag ba yegg si si maam Rawaan Ngom, daf na ko Rawaan, maam Rawaan Ngom bu Paal, daf na ko Rawaan indil sa ñaari dërëm. Fekk dafa juum, na ko Rawaan de juum naa, mais sa dërëm laa la bëggoon a wax, na la indil sa ñaari dërëm. Maam Rawaan na ko juum gi nga juum dëggal naa ko, dinaa la jox ñaari dërëm. Maam Rawaan moo si def ñaari dërëm, mooy ñi si des ñëpp ku si nekk benn dërëm nga def si jumaa ji.
Te ñu fàttali ne booba dërëm xaalis la.
Dërëm xaalis la. Dërëm yi nag bu fekk biñ ko dajalee, dafay toll si 110 francs.
110 francs.
La toll, moom lañ tabaxee jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ja fa njëkk di cosaan nekk Tiwaawan. Soo demee ba léegi fa tabaarakallaa, jumaa ja Mu ngi fa.
Mais sëñ Mansour, barke am na solo.
Barke am na solo.
Barke.
Te loolu mu ngi tolloog 1902. Si la Seydi El Hadji Malick Sy def fondation jumaa jooju. 1904 nag la ko immigré, si la liggéey bi mat, ñu daal di ko sanc. 1902 boobu tamit si la Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh judd. 1902 boobu tamit si la Seydi El Hadji Malick Sy tàmbale gàmmu Tiwaawan. Kon 1902 boobu bi gaa yi 1901 bi ñu ñoom ñëpp d'accord nangul ko. 1902 nag si la Seydi Hadji Malick nag commencé nag liggéey bi nga xam ne moom la war a liggéeyal boroomam. Te mooy fas yéene samp, fas yéene doxal li nga xam ne mooy diine ji ak tarixa bi. Kon bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu def fondation jumaa ji, la lay xamal ne Maodo dafa yéeme, mooy bu jumaa ji paree, moom nekkul imaamu ratib bi. Mais sëriñ yam fa fekkoon, ku ñuy wax sëriñ Mor Mbacke, ba mu joxoon teraanga ja, moom mu njëkkoon a jox teraanga ja, moom la woo ba mu ñëw, mu def ko imaamu ratib.
Allahu akbar.
Bi mu ko defee imaamu ratib, jël sëriñ Atumaan Njaay taftal ko ci ginnaaw, mu nekk naibam. Sëriñ Atumaan Njaay boobu ngay dégg, bi nga xamante ni Seydi Xaaj génn na àdduna ba sëriñ Babacar Sy nekk xalifa, mooy banaar ba ñëwee Tiwaawan, àjjuma jot mu bëgg a jiite. Sëñ Babacar Sy ñëw wàccee ko, na ko: "Yow ndax da nga nekk xalifa jullit ñi, xalifatul muslimin, wala da nga am sañ-sañ boo xam ne da nga sañ a ñëw jiite te yow musaafir?" Parce que musaafir jumaa waru ko.
Dëgg la wallaay.
Ci la ko wàccee nag, sëñ Atumaan Njaay boobu la sëriñ Babacar Sy waxaat, mu xutbawaat, jiite mbooloo mi. Kon fa tabarakallah, ba Alxaaji Mansour bind si xasidaam bu yéen boobu, fa waajaban li cheikhin laqad saluhat salaatu jamiina. Kon fa tabarakallah, mu nekk xasida bu yéeme. Kon Seydil Xaaji Malick Sy noonu la doxalee ak ñi nga xam ne mooy programme am ak tëralinam si wàllu liggéey bi nga xam ne moom la sampoon Tiwaawan ba tey mu yegg si fii mu yegg si. Kon bi Yàlla dogalee nag, 1902 si la commencé gàmmu Tiwaawan. Bu jàngee xaaj kaw bi, Maam Rawaan Ngom jàng xaaj suuf bi. Noonu lañ ko tàmbalee woon, def ko ay at. Ba tey alhamdulilah, ba tey fii gàmmu gi yegg, fa tabarakallah, 100 at ak nangam ñu ngi koy def.
Nga xam ne Seydi Hadji Malick mooy jàng xaaj kaw, Maam Rawaan mooy jàng xaaj suuf Su ko defee balaa bët di set, kaamil bi dajee.
bi. Bi jeex.
Ñu jàng xatmu bi.
Ñu jàng xatmu bi, ñaanalante. Li taxoon nag Maodo sos gàmmu ñaar dong la. Benn bi mooy dafa am njaboot. Te njaboot gi tasaaroo nañu. Te bëgg na leen tënk ci benn kàddu. Bëgg na leen tënk ci benn kàddu, te mooy lan? Ñoom ñëpp nañu bokk benn jubluwaay ak benn pas-pas. Ndaxte bu amee njaboot kat, danga leen di tënk ci kàddu boo xam ne ñoom ñëpp danañ xam seeni delluwaay. Ñaareel ba tamit mooy pour xamal nit ñi kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu mën koo sopp, mën koo roy. Ñaari programme yi doo nga taxoon Seydi El Hadji Malick Sy sos gàmmu. Ndaxte daan na wax ne ku amul lu dul benn dëgg, boo sañoon ko am daa ko fekkee. Ndaxte benn dëgg la am di ko wax ci benn guddi. Kon nag bu sañoon ku mu am dana ko fekkee. Moo waral bu gàmmu jotee, nit ku nekk fa tabarakalaa du jógee goo xam dem Tiwaawan ngir fekkee ko. Su ko defee nag mu gàmmal nit ñi ci sayyidul wujoodi. Su paree jox leen message ya mu leen jox, ñu dellu, bu déwénee ñu bokk dajewaat. Kon loolu mooy cosaanu gàmmu.
Macha Allah. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen rajo Lat FM 96.0, waaye ci seen émission Pencum Lislam. Tey ñu am ko en direct ci cabinet Tawfekh TV ci YouTube bi. Kon ku abonné gul, ñu ngi lay waxit nga abonné, ngeen yokk ñu doole. Tey ñu ngi fii ci kër Dagga, nekk dëkk bu am solo. Tey ñu ñëw seet si Serigne Mansour Manka. Léegi bu fekkee ne itamit ñu ngi dugg ci gàmm gi, bëgg naa bala ñoo ñëwaat ci Seydil Hadji Malick, nga yëpp nit ki, ndax gàmm ak ku ne ni nga koy waajee. Am na koo xam ne jàpp ñu ne gàmm gi moom, fii ak gàmm gi, li ko war mooy mu rocc ay yaramam, jënd ay gerefaasam, ay cheveux naturel tam, ndax gars yi nee nañ cheveux naturel, waaye dama ne déedéet, naturelul. Yooyu yëpp, ndax noonu la ñu war a waajee gàmm gi? Ak tamit looy dénk soxna yi, surtout ci gàmm geeg yu mel noonu, rendez-vous yàgg ya ca aju.
Waaw, xam nga gàmmu jamono bii ñu toll, na ko mag ñi daan defee ak ni ko sama classe gi jàppee dafa wuute.
Ndeysaan.
Mag ñi dañ ko defoon pour nàmm seen ruux, pour tàggataat ko si sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nandalaat ko si leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñun li ñu jàppee gàmmu mooy noos. Boo demee sax, la ngay njëkk a lijjanti mooy lekk ya wala naan yàgg ya sa aju. Soo lekkul, boo ñëwee ñaxtu. Waaye nag boo julliwul waxtu yi moom, boo ñëwee doo ñaxtu.
Dëgg la.
Te gàmmu la fa war a yóbbu nit ki mooy jaamu Yàlla ak nandalaat sa ruux si leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay, dëgg la.
Ndaxte Law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqal bariyatu fi zalmai Allahu. Seydil Xaaji Maalik nee na leeru Muhammad bu fenkuloon fii si àdduna bi, nee na kon mbindeef yëpp si lëndëm la ñuy faatu. Fa tabaarakallah. Kon leer googu noonu nag moom la ñuy dem di ko xencu ji pour nandalaat suñu ruux si leeru yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte Sayyidatuna Khadija, bu fekkente ne dañuy tënk rek nit ki melokaan yi mu war a yor, wala pour royee ko si yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala bii dem Tiwaawan, wala bii dem ci yeneen i bërëb yi nga xam ne dañuy gàmmu, lan la war a ngàndaayoo pour yóbbuwaale ko si bërëb yooyu? Mën nañ see jël ñetti jikko rek. Te ñetti jikko yooyu Sayyidatuna Khadija moom la gisoon si Sayyidina Muhammad ba tax mu jaraloon ko lu ne pour mu takk ko. Léegi nag jigéen ñi moom xoolatuñu jikko. Ñoom poos bu fees la ñuy xool. Fa tabaarakallah. Am na alal wala am na lu mu yor ak nanga nag am ak ni ñu koy waxee. Yee si aju.
Yax bu rëy la bokk.
Yax bu rëy la bokk ak yee si aju. Waaye Sayyidatuna Khadija moom ay jikko la gisoon si Sayyidina Muhammad. Xam ne kii ku Yàlla baaxal la. Mu jaral ko lu ne nag pour yonent saa salaam denc ko. Moo tax imaamu Busiri wax si Hamziya. Mu ne wa ra'athu Khadijatun wa tuqaa wa zuhdu fihi sajiyatun wal xayaau. Mu ne wa ra'athu, gis na Sayyidina Muhammad moom Sayyidatuna Khadija. Lan la gis si Muhammad? Mooy atuqaa, gis na si moom ragal Yàlla. Ñaareel ba wa zuhdu, gis na si moom dëddu àdduna. Ñetteel ba wa xayaa, gis na si moom kersa.
Kersa.
Mu ne yii daal sajiyatun ay jikko la yoo xam ne jikko Sayyidina Muhammad la. Te ñetti jikko yi moom la Sayyidatuna Xadija gisoon ci Muhammad. Te mooy gis na ne am na kersa. Gis na ne ku dëddu àdduna la. Bëggewul. Gis na tamit ku ragal Yàlla la. Kon képp koo xam ne yaa ngi gàmmu ji, na nga jël sa yóbbal mu nekk ragal Yàlla. Kon boo ragalee Yàlla doo fa def naka sulul noonu.
Dëgg la, wallaay.
Doo fa jël alalu jàmbur. Doo fa def li gaay naan rendez-vous. Dajee fa sa ak sa ni ñu ko waxee, sa farag yee si aju. Da nga koy def bërëb boo xam ne boo fay da nga fay dem pour jaamu Yàlla. Da nga fay dem pour sellal sa ruux. Da nga fay dem pour tàggat sa ruux. Ñaare ba tamit zuhdu bi. Kuy gàmmu ji war nga nekk nit ku, ni nga ko waxee, nit ku oyof. Nit koo xam ne da nga nekk nit ku simple. Nga sol yére yu baax, yére yu jot yu sell. Ngir boo demee yére yooyu nga mën koo jaamu Yàlla. Mën koo duggee tamit ci yenn bërëb yu sell yi. Bañ nañ ko sax ba léegoo léeg nga gis ñi nga xam ne dañuy organiser, jigéen ñi nga xam ne dañuy takk seeni greffage ak seeni mees ak yi si aju, ñu leen di dóor wala ñu leen di tere jumaa ja. Kon loolu dafay wane ne boo fay dem am nga melokaan yoo war a yor, waaye du comportement boo am rek da nga ko war a yóbbu Tiwaawan. Bu dee alxayaawu mooy kersa. Kersa nag ku ko am ku ne xam nga ne doo fa tooñ nit, doo fa ñàkk nit kersa, doo fa def naka su dul noonu. Kon ñetti jikko yi daal képp ku ko yóbbaloo sooy dem gàmmu ji, soo fa demee la nga fay wut te mooy borom bi tabaraka wa taala, da nga ko am. Waaye nag boo fa jëlee ñàkk ragal Yàlla nga yóbbu ko fa, def fa naka su dul noonu. Boo fa yóbbee bëgg àdduna di sinabak yi si aju ak di taxawaaloog di dem si yenn bërëb yi kazalik. Soo fa jëlee tamit ñàkk kersa yóbbaale ko fa tamit, fa tabaarakallaa lu ne mën na fa daal di xew. Kon daal loolu it nañ ko bàyyiwaat xel. Te xam ne yonent la ñu Yàlla royloo. Te ki nga xam ne moo tax ñu di fa dem mooy sayyidul wujudi. Jikko yi sayyidatuna Xadija gisoon si moom, bokk na si ragal Yàlla, bokk na si dëddu àdduna, bokk na si kersa. Kon loolu la ñu war a fexe sàkku def ko si ñun, ba la ñuy wut si gàmmu ga ñu mën koo am. Ndaxte yun saa salaam kat Yàlla taggewul ko lenn lu dul jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Kon fa tabaarakallaa mooy royukaay bu mag bi. Nañu ko roy.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey mbokk yi ci seen émission Pencum L'Islam, sunu gan mooy Serigne Mansour Manka. Léegi nag Serigne Mansour, bëggoon nañu ñëwaat ci lenn ci ay digle Seydil Hadji Malick, waaye surtout ci ay jamono yu mujjëm nu mu programmé nag Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy mi nga xam ne moo nekk xilaafaam gu njëkk, ndax ba Serigne Babacar Sy doon xilaafam tam at yi taxutoon ko limo. Nan lañ préparé mag ñi tam ci côté boobu?
Waaw, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, bi nga xamante ni Seydil Hadji Malick Sy mujjug àddunaam, mujjug dundam. Xam nga mag ñi buñ nekkaan seeni njaboot ba gis ne njaboot gi borom cër la, duñ bëgg bokk ak ñoom si benn bërëb. Dañuy bëgg mu sori leen. Parce que loolu dina tax nañu war a mën a jëflante dëgg, Ñu mën ko jëflante. Loolu nag wàllu mbirum baatin la. Mais dafa sàkk woon si moom pour mu sori ko. Seydi El Hadji Malick Sy wax ko Sëriñ Babacar Sy. Sëriñ Babacar Sy nag tuddaloon na ko ay bërëb pour mu dem fa. Fu mel ni Louga.
Louga.
Tuddaloon na ko ko. Mu gàntal ko. Na ko foofu mag moo fa nekk. Tuddaloon na ko fu mel ni Dakar.
Xoolal wor ma.
Mu waaw, mu xorma, gis nga.
Foofu wor ma dugg na.
fa Tabaarakallaa, ngir bañ mu am ak moom benn jafe-jafe.
Jafe-jafe, waaw.
Mu tuddal ko Dakar, mu ne ko Dakar dafa lëndëm, pare gu ma fa. Mu tuddal ko fa tabaarakallaa Tëngéej. Si la door a nangu nag bàyyi ko mu dem Tëngéej. Moo tax Sëriñ Babacar Sy mujj dund Seydil Hadji Malick Sy Tëngéej la féete woon. Léegoo léeg mu jugee Tëngéej ñëw fi nga xam ne mooy Tiwaawan, gisanteeg woy juram, mu wax ko lam koy wax, dénk ko lam koy dénk, mu dellu. Noonu la nekkee nag bi nga xam ne Seydil Hadji Malick Sy mu ngi waaj a génn àdduna. Su la ko woolu nag mu ñëw. Mu ne ko nag dama bëggoon ñu waxtaan, ndaxte li ma yor seen borom yow lañ ci xalaat. Mooy nga yor li nga xam ne mooy xilaafa gi sama ginnaaw. Si la ko jox ndigal nag pour mu dem Ndar, yeesal jumaa ja, jàkk ja nga xam ne moom la fa bàyyi woon te mooy zawiya ba. Ba pare nag na ko am na téere bu may toppatoo, bis bu yeggee nga ñëw ma jox leen, ma bàyyi leen seen àdduna. Te dem bàyyi leen seen àdduna. Bi Yàlla dogalee nag téere ba di yegg, si la jumaa ja, si la jàkk ja pare, zawiya ba, si la Seydil Hadji Malick Sy tàggatoo ak Sëriñ Babacar Sy, dénk ko kàddu ya mu ko dénk, wax ko la mu ko wax. Bi mu génnee àdduna nag, Sëriñ Babacar Sy toog si xilaafa gi. Bu mu si toog nag fa tabaarakala nekkuloon mag. Ay at yu limu la. 30 ans yi li si teg bariwul. Waaye nag nekk na ku ñu waajal. Ba pare mu nekk borom cër. Mu nekk ku Yàlla fa tabaarakala sédd. Ndaxte wax nañ ne Seydil Hadji Malick Sy, bi nga xam ne Sëriñ Babacar ak Sidi Ahmed dalal nañ leen jàng, ñuy jàng si fa tabaarakala si benn kilifa gu mag bu ñuy wax Corna Malick Sall. Mu dalal leen jàng ñoom ñaar. Seydi Hadji Malick Sy ñëw na ba fekk leen fi ñuy jàngee. Mu jël seen alwa ñoom ñaar ñëpp fa tabaarakala, xool ko, delloowaat leen alwa yi. Daal di wax sëriñ bi na ko: ndax xam nga sa gaay yi? Mu ne ko waaw, xam naa leen si zahir nii de. Mu ne ko waaw, kii de bu dee Sidi Ahmed moom dafa duy ba feesal, waaye amul ku ko téyel. Mais Sëriñ Babacar Sy nag fees na dell, waaye am na ku ko téyel. Xam nga loolu nag junju la. Moo tax Sidi Ahmed moom dafa mujjoon dem si guerre ba, fa la Yàlla dogal mu des fa. Boobu Seydi Hadji Malick Sy mu ngi wane ne Sëriñ Babacar Sy mooy ki nga xam ne moom mooy war a yenu ndono li ëllëg. Waaye Sëriñ Babacar Sy nag bi Seydi Hadji di génn àdduna, moom la fi bàyyi, mu wuutu ko si xilaafaam. Yàlla dogal nag mu Seydi Hadji Malick Sy bàyyi woon fi ay mag ñoo xam ne ku si nekk mat nga li nga doon. Fees dell si xam-xam, fees dell si wilaaya. Te ñoom it bàyyi woon xel Sëriñ Babacar Sy na moo war a wuutu Seydi Hadji Malick Sy. Ndaxte ñoom jàppoon nañ ne Seydi Hadji ginnaawam, ñoom kenn si ñoom ñoo waroon a wuutu Seydil Hadji Malick Sy. Waaye fekk boobu Sëriñ Babacar Sy wuut na baayam juróom-ñaari at, baayam di door a génn àdduna. Te ñoom xamuñ si dara.
Macha Allah.
Bi nga xamante def nañ seen ak daje, woo Sëñ Babacar Sy ne ko dañoo bëggoon a waxtaan ak yow. Mu ne leen si lan? Ñu ne ko dañoo bëggoon a xool comme góor gi làqu na, ñu xool kan moo ko war a wuutu. Mu ne leen loolu rek ngeen may doyee? Mu ne leen wax baax na. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen kon baax na, maa ngi dem. Daal di jug dem, ñu woo ko ba mu ñëw. Sëriñ Babacar Sy na leen li ngeen bëgg a dogal de, loolu fa tabaarakallaa, bu fekkente ne ku war a wut Seydil Hadji Malick Sy rek, man maa ko wuutu, ndaxte fii ñaari siisa fi nekk. Seesu baatin bi ak seesu zahir bi. Seesu baatin bi fa tabaarakallaa, man Sëriñ Babacar Sy maa si toog. Kon bari na sax yu si xew. Waaye pour ñu tënk kàddu gi rek, noonu la mbir mi demee ba Yàlla dogal mu nekk xalifa, wuutu baayam si tarixa bi, wuutu baayam si diine ji, wuutu baayam si mbokk gi, ba ni mu orienté ba tey yëf yi toll fii mu toll.
Macha Allah, noonu am na solo. Bala ñoo ñëw sax ci xilaafaam moom Serigne Babacar Sy, bëgg nañoo xam Seydil Hadji Malick tey bu ñu doon lim mag ñi nga xam ne defar na leen ak ku ne ak fu mu jaar ak moom. Bu ñu waxee sunu maam Sëñ Abdou Amib Kan rek dana doy sëkk exemple. Boo ñu doon wax ay muxaddamam yi nga xamante ne bi moom moo leen defaral boppam, ku ne mu teg la bërëb, loo ñu mën a ñëwal ci kenn ku nekk ci ñoom wala lenn luñ ci xam rek?
Waaw, muxaddam yi nag suñ si doon tudd bari nañ lool. Waaye ñu ngi si mën a tudd ku mel ni sëñ Hadi Touré. Moo nekk Fass Touré.
Fass Touré.
Bokk na si muxaddama mi. Mu jàngal ko. Sëñ Hadi sax la joxoon maam Abdou Aziz Dabakh. Mu yar ko, jàngal ko. Moom it mu nekkoon nitu Yàlla bu mag. Moom rek ci Sénégal ba mu daj moo tabax jumaa joo xam ne amul poto.
Waaw, lépp nag mu teg ko si xam-xam.
Ndeysaan.
Te lépp nag jàngewut ko bitim réew, mu ko jàng si daara Seydil Hadji Malick Sy. Bokk na si Maam Rabaan Ngom bu Paal. Bokk na si Sëriñ Abdul Hamid Kan bu nekk Kaolack. Bokk na si Sëriñ fa tabarakallah Magumba Ngéwél. Bokk bari na daal ñoo xam ne ay muqaddamu Seydil Hadji Malick leen, yoo xam ne moo leen jàngal, moo leen tarbiya, def leen muqaddam, ku si nekk mu teg la fa mu la teg. Fa taba Sëriñ Daawda Ja bu Mbëlëxe. Fa tabarakallah bari nañ lool suñ ko doon lim, yoo xam ne ku si nekk Seydi Hadji Malick moo la yar, jàngal la, teg la bërëb ngir nga yaatal fa diine ji, yaatal fa tarixa bi. Fa tabarakallah.
Macha Allah. Léegi balaa ñoo ñëw ci Serigne Babacar Sy, la ñuy indil ci moom itam, bëggoon nañoo xam itam burdu bi niñ koy jëlee ci Busayri, ban sabab la Seydil Hadji Malick sukkandikoo ci Busayri? Ndax boo xoolee tey buñ jëloon tey moom ci ay xasidaam rek war na mën a, ndax li wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye lu tax choix bi doon Busayri ak loo ñu mën a leeral ci burdu yi, lu tax mu doon 10 fan?
Waaw, imaamu Seydil Hadji Malick Sy tànn burdu boole ko si li nga xam ne mooy gàmmu. Fa tabarakallah, li ko waral nag mooy ndaxte gàmmu dañ see weerante. Ñi dañ ne yoon salaa salaam mu ngi juddu si première bis bi si weeru gàmmu, ñi ne si ñaareel bi, ñi ne si ñetteel bi. Wuute yi bari na ba si 12 fan ya. Seydil Hadji Malick Sy nee na comme wuute yi dafa bari, ku si nekk ne Seydina Muhammad mu ngi juddu si bisu sàngam si weeru gàmmu, te wuute gi lu muy bari bari paasewul 12 fan yi. Mu ngi tàmbalee si benn fan ba si 12 fan yi. Seydil Hadji Malick Sy ne comme noonu la demee, bu weeru gàmmu teroo, mu jël téere bi nga xam ne nitu Yàlla bi ko defar mooy imaamu Busiri, mu nekk téere bu barkeel, nekk téere boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam participé na si téere bi. Ndaxte imaamu Busiri bu mu bindee burdu ba yegg si fa mablagul ilmi fihi annahu basarun, Dafa gàgg, xamatul lan lay wax, mu tëdd di nelaw.
Ndeysaan.
Yonent sallallahu alayhi wasallam feeñu ko na ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Moo tax bayit boobu genn wàll gi imaamu Busiri moo ko wax.
Firil ñu bayit boobu.
Mais genn wàll gi yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko mottali. Daf ne fa mablagul ilmi, dayoo xam-xam, fii si yonent bi mooy annahu naka Muhammad basarun, mbindeef la.
Ndeysaan, mbindeef la.
Waaw, dayoo xam-xam daal si yonent saa salaam mooy yonent saa salaam mbindeef la.
Ndeysaan, moom mu càng foofu nag léegi mënatu ko
mu càng, xamatul lan lay wax. Ndaxte loolu it dafay dellu si ay alquran bi Yàlla wax ne qul innama anna basharun mislukum, mais yuuxa ilayya Innama ilahukum ilahun wahid.
Wallaay ndeysaan.
Mooy man anna qul innama anna basharun mislukum, man ab mbindeef laa comme yéen, mais nag yuuxa ilayya, différence bi foofu la nekk. Mooy Yàlla daf may wax yu te du leen wax yu. Mais su fekkonte ne aw ma wax yu, maa yéen ñoo yem. Parce que comme aw ma wax yu, yéen amoo leen wax yu, nitu ordinaire ngeen. Mais man dama am wax yu, kon dafa am feneen fu may jëlee fu bokkul ak fi ngeen di jëlee. Moo tax imaam Busiri bu waxee fa mablaqul ilmi fii annahu basarun, dafa gàgg. Yonent bi na ko wa annahu, naka moom Muhammad moom nga ne mbindeef, dayoo xam-xam si moom mooy mbindeef la. Wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, mbooleem li Yàlla bind moom Seydina Muhammad moo si gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon fa tabarakallah, bayit boobu yonent saa salaam moo si participé lu wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Kon moo tax mu nekk téere bu barkeel. Te waxoon nañ ne mag ñëpp fa tabaraka mokkaloon nañ ko ngir barke gi mu barke. Te nee nañ boo bëggee gis yoon saa salaam, boo defee sax guddi nga jàng ko, moom Yàlla dana la xéewale nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Seydi Xaayo gisee na téere bi barke na, li yoon saa salaam laal wala mu participer si, kon nangu na ko. Moo tax moom it mu barkeeloo ko première. Te boo xoolee téere bi 10 buntu la.
Waaw.
Première bis bi, première guddi gi, mu jël benn buntu jàng ko. Deuxième bi mu jël ñaareelu buntu ba. Noonu la ko toppee ba 10 bunt yi jeex.
Ñu noppalu benn bés bi.
Léegi 10 bunt yi nag mu des 2 fan.
Waaw.
Mu noppalu benn bis bi. Fukkeel ba ak ñaar ñu daal di gàmmu. Su ko defee nag day daal di mujj occupé mboolem temps yi nit ñi waroon a passé si leneen lu leen amulul njariñ. Mu tënk leen, nga gis ne burdu su ñëwee, daanaka mën naa wax ne mooy gàmmu.
Dëgg la.
Képp ku dëkk Tiwaawan, burdu mooy sa gàmmu. Ndaxte bisu gàmmu gi doo tal sax gàmmu gi ngir coono yeeg si aju. Mais bànneex ba ak lañ koy dund, ñu ngi koy dundee si 10 fan ya ak benn.
Ñu seetlu tam heure bu ñu jàngee burdu ba pare tam dina am benn sang bu jóg jël benn temps, daal di am lu mu wax ci thème yi. Loolu itamit lu am solo la.
Boobu mu ngi préparé nit ki pour mu xam lii muy fekk si lan la.
Lan la, waaw, parce que dafa am solo nit ki boo koy woo, la nga koy woo da ko war a xam. Ndaxte burdu ay buntu la. Te buntu bu si nekk am na lu muy jàngale si yonent bi.
Sallallahu.
Bii day jàngale jikkoom. Bii day jàngale wàllu xare yi. Bii day jàngale wàllu rañaan gi. Noonu la ko toppee ba téere bi jeex. Moo tax guddi gu jot dañu am ku ñuy jox. Fa tabaarakallaa, mu toog leeral la nit ñi. Burdu bi ñuy jàng du voix bi rek lañ soxla pour nit ki bànneexu, mbooloo mi dajee, ñu photo su daal di tasa, déedéet. Dañoo bëgg ñu am lenn ay jikko ak ay qualité ak ay melokaan ñu royee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax foog ñu leeral ko nit ñi pour ñu xam burdu bi lan lañ ci bind ak ki ko bind lan lay wax si burdu bi, ba nit ñi mën ko ràññee bu baax a baax. Ba suñu ñëw Tiwaawan wala suñu dem gàmmu ji yeneen i bërëb bi, ñu xam fa ñu jëm, lan moo tax ñu di fa dem.
Macha Allah. Non, am na solo. Ba tey ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp midi. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi déglu, di fàtte duñu fàtte mukk Cheikh Diop nekk fële ca Touba Xaddama, moom tam auditeur la buy déglu rajo bi. Waaye itam noonu la ñuy déglu, noonu la ñuy nuyu itam ku ci mel ni Alaaji Kaatim Njaay ca Ñooro, waaye di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi déglu 96.0. Léegi nag ñu ñëw nag ci gannaaw ba Seydil Hadji Malick dëddoo, ay xilaafaam. Bëgg nañ kenn ku nekk rek nga am loo ñu xamal ci moom. Su ko defee ñu door a ñëw nag ci thème bi nga xamante ne bi moom la ñu andi ren, incha Allah rabbi, ci
Waaw, Seydi Hadji Malick Sy, xilaafam bu si njëkk mooy Serigne Babacar Sy. Wutoo nag bi muy génn àdduna, mën nañu wax ne bàyyi na fi ñaari rakkam. Kenn ki Alxaaji Mansour Si lañ koy wax. Moom mooy waajuru xalifa bi Serigne Bay Mansour.
Ndeysaan.
Kenn ko ñu koy wax Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh. Mën nañu wax sa ñetti rakkam, kenn ki Alxaaji Habib Sy mi nga xam ne mooy borom tambo bi, moo nekkoon Gàmbi. Fa tabarakallah, mu bàyyi fi ñetti rakkam yooyu. Mais Yàlla dafa dogal Alxaaji Mansour ak Sëriñ Babacar Sy rawante wuñu lu bari. Waaw, daanaka mën nañu wax ne ay fan rek, fa tabarakallah, la ñu rawante.
Est-ce que
Seydi Alxaaji Malick, Seydi Alxaaji Mansour génn àdduna. Bi mu génn àdduna nag si la Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh wuutu, fa tabarakallah, Alxaaji Mansour. Ndaxte am na ñoo xam ne sax dañuy wax ne Sëriñ Babacar Sy, Alxaaji Abdoul Aziz moo ko wuutu.
Ndeysaan.
Parce que mën na nekk si wàllu beneen domaine. Mais su fekkente ne dañoo topp, dañoo wax ne ku génn àdduna ku mag mooy Toog.
mooy toog.
Bi mu génnee àdduna, Alxaaji Mansour moo toog, mais diir bi mu toog moo bariwul. Matul sax semaine, ay fan la rek.
Waaw, looloo tax, waaw.
Moo tax bi mu génnee àdduna, Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh moom moo toog, nekk xalifa. Fa tabarakallah, daal di dundalaat la nga xam ne mooy kër Seydil Xaaji Malick Sy, orienté waat nit ñi, tàggatal leen si jikkoom yu sell yooyu nga xam ne moom la ko Yàlla defaloon, moom Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh. Ndaxte moom daanaka mën naa wax ne jëfam dafa wuyu turam. Ndaxte ad Dabakh mooy wulli. Parce que turando da daan wulli ay der di ko defar. Mais Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh nag moom da doon wulli xol yi, di leen tàggat ci wàllu Yàlla. Ku ne dégg na kàddango nañu tàppe xol yi. Fa tabaarakallaa, daan na ko wax lu bari. Kon moom la doon yitteem mooy defar xol yi, tàggataan nit ñi, fa tabaarakallaa, ba ñu mën a sell, mën a juboo ak seeni boroom. Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh nag, bu mu génnee àdduna, sëñ Mansour Sy borom daara ji moo ko wuutu. Fa tabaarakallaa, si xilaafa gi dan borom sañse bi. Moom la ñu tuddee Alxaaji Mansour bi nga xam ne moom mooy bàyyu xalifa bi. Moom it mu wutu ko, fa tabaarakallaa, ay at yu limu. Daal di génn àdduna, sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daal di ko wuutu. Mooy borom Gaynde Njaay. Fa tabaarakallaa, nekk ki nga xam ne moom, fa tabaarakallaa, moom la mag ñi bàyyi xel bu baax. Ndaxte turandooram moo tax sëriñ Cheikh Tidiane Sy, fa tabaarakallaa, Chérif, sëriñ Cheikh Tidiane Chérif. Kon moom it bu mu génn àdduna, sëriñ Abdoul Aziz Dabakh, sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moo ko wuutu si xilaafa gi. Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin bu mu génne àdduna nag, fa tabaarakallaa, sëñ Bay Mansour moo ko wuutu si xilaafa gi.
Yàlla na sunu
Sëñ Bay Mansour nag moo fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool.
Amiin yaa rabbi.
Te mu ànd ak wér. Fa tabaarakallaa, mu yàgg ñoo jiite.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla may ko wér ak sëñ Maodo Sy Dabakh ak sëñ Bay Abdou ak mboolem njaboot Sidil Xaaji Malick Sy yëpp.
Macha Allah. Ren ñu tànn thème bu am solo muy tawhid. Xam naa ne asamaan si neexul, waaye dana jéem a xool ni ñuy fexee rek ba àggale émission bi. Tawhid, boo ñu doon leeralal tawhid mooy lan, bu ko defee ñu door a ñëw nag ci laaj yu mujj yi, comme asamaan si neexul, ñu tënk ko foofu, waaw.
Waaw, tawhid de moom suñ ko doon leeral, Dañ koy tënk si lu gàtt rek. Mooy temu nag gàmmu Tiwaawan. Tawxiid mooy wéetal Yàlla. Ku ne xam ne ne yónni salaa salaam, Yàlla yónni na ko. Mu doxal at yu limu te julli wàccul, mooy julli amul. Yenn ponk lislaam yëpp fa tabaarakallaa amul, tawxiid lañ doon doxal ay at yu limu. Moom la doon tarbiya tamit ñi nga xam ne ñoo doon jullit ñi, di saxaaba yi. Tawxiid nag dafay dellu si lu ñuy tuddee tawxiidul rububiya ak tawxiidul uluhiya. Parce que dañoo wax ne tawxiid ñaar la. Tawxiid nawun fi l ilmi wal ictiqaad, wa yusamma at tawxiidu al ilmi, wa yataallaqu bil axbaari wal maarifati, wa tadullu alayhi suratun qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu ne wa haza nawu yashmulu tawxiidu rububiya wa tawxiidul asmaai wa sifaat. Nee na tawxiid suñ ko doon tënk dafa am lu ñu tuddee tawxiid fil ilmi wal ictiqaad, mooy tawxiid bi nga xam ne dafay dellu si pas-pas ak xam-xam. Tawxiid boobu nag référence bu ñuy am dellu suñu am delluwaay si alquran mooy qul huwa allahu ahad. Yàlla moo ne moom kenn la. Allahu samad, moom moo wax ne mooy ki ñëpp jublu, mooy delluwaay bi. Lam yalid walam yuulad, jurul kenn te kenn juru ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad, amul nawle, amul kuñ koy dendaleel. Kon loolu rek daa nekk Yàlla tënk na ne ay mbiram amul lenn luñ koy taqal wala luñ koy dendaleel. Ndaxte moom suñu borom bi tabaraka wa taala dafa dañ set wecc si lépp loo xam ne dafay dellu si bokkaale. Tawxiid boobu noonu nag dafay dellu si lu ñu tuddee tawxiidu rububiya ak lu ñu tuddee tawxiidul asmaai wa sifaati. Beneen xaaj bi nag moom la ñu tuddee tawxiid dafay del fil irada wal qasd, mooy li ñu tuddee namm-namm ak jubluwaay. Wa yusamma al tawxiidu al qasdi al iradi, wa yataallaqu bil qasdi wal irada, wa yadullu alayhi suratu qul huwa allahu qul ya ayyuha alkafirun la abudu ma taabudun wala antum aabiduna ma abud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma abudu lakum diinukum waliya diin. Mooy tawxiid bi nga xam ne dafay dellu si iraada. Iraada mooy namm-namm Yàlla. Ndaxte Yàlla ay seet ku ko neex mu jubal la, waaye mooy seet ku ko neex tamit mu bañ la jubal. Mooy dogal lu ko neex, ndaxte moom faalun lima yurid. Lu mu namm rek moom Yàlla fa tabarakallah da koy daal di dogal. Kon tawxiid suñ ko doon tënk, si ñaari rek lañ koy tënk. Mooy tawxiid fil ilmi wal i'tiqaad ak tawxiid bi nga xam ne fil iraada wal qasd. Kon ñaar yooyu mooy delluwaayam. Fa tabarakallah.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa ne émission bi de, xam naa ne neex na trop, waaye damay ragal déggante bi xaw a des. Xam naa dañ ko fi dañ lay bàyyi rek loo ciy dolli. Du ñàkk incha Allah yeneen yoon danañ ñëwaat, ndax émission bi moom sa émission la. Bu ko defee ñu gën cee waxtaanaat ci yeneen i mbir. Ku wax gàmm itam da nga wax oto yeeg yooyu. Foofu itam bëgg naa nga dénkaat fa nit ñi gàmm ji, waaye rawatina oto yi. Ñu xool nan la ñuy dawee rek ba mën a agsi ci jàmm, waaye retourné waat ci jàmm incha Allah.
Waaw, bu fekkente ne wàllu yoon wi nag, chauffeur yi ñooy war a def ndànk. Te ñaare ba tamit ñuy nelaw nelaw yu doy. Ndaxte soo bëggee dawal te gëmmentu, dawal gi du sotti. Boo bëggee dawal tamit te sa xol yaatuwul, sa dawal du sotti. Ndaxte ki nga xam ne mooy dawal war na xam ne ay doomu aadama la yëpp. Mu masla ak ñoom, mu sóoraale leen tamit si jëf ji nga xam ne moom la def tam, parce que Yàllaa ko jiital. Mu war leen a dugal si otoom pour yóbbu leen ñu dem gàmmu ci. Kon moom it war na dawal yërmande, xam ne ay doomu aadama lañu. Ku si nekk bàyyi nga njaboot, ku si nekk am nga yéene fi nga bëgg a dem nga dem fa. Boo noppee nga delluwaat fa nga jugee. Dogal nag du ñàkk, waaye nit ki nag na sabablu pour Yàlla mën ko jàppale.
Dëgg la.
Su ko defee nag ñu yaatal xol yi. Dañuy wax ne tëli bi xatul, mais xol yi ñoo xat. Ñu yaatal xol yi, ubbi dënn yi, laabiir te am ñeewant si gan yi nga xam ne ñooy jugee seen gox pour dem gàmmu ji. Ñu ñaan Yàlla, képp ku bëgg a dem, yal na la Yàlla teg si yoonu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nga yegg si jàmm, fekk fa jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dogal tamit nga wàññeekuwaat si jàmm. Fa tabaarakallah. Ñu ñaan Yàlla fekk ko at yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Sofoor si Yàlla sàmm leen.
Amiin yaa rabbi.
Ñi nga xam ne ñooy clients yi, Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Oto yi tamit, Yàlla sàmm leen.
Amiin yaa rabbi.
Ba ñu mën a tegu si yoon ba yegg, incha Allah.
Macha Allah. Allah, kon xam naa dañ lay bàyyi rek kàddu yooyu tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan, waaye rawat nañ ñu doon déglu.
Waaw, tàggatoo bi dañuy jéggaluwaat bu baax. Di baaluwaat ñëpp àq. Di nuyuwaat fa tabarakallah mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Ak ku si nekk foo mën a nekk ak gox boo mën a nekk, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di jéggalu si kàddu yi, lépp lu si dëng, nañu xam ne suñu gàtt aluwa la.
Ndeysaan.
Ndaxte yëf yi kat dañ ko préparé wul. Mu bett ñu lool fa tabarakallah.
Lépp rafet na.
Ñaareel ba tamit, lu si jub ñu xam ne si Yàlla la, si mbaaxam la.
Ndeysaan.
Ñu ngi jégalu bu baax boroom xam-xam yi ñuy déglu. Di jégalu bu baax tamit ñi nga xam ne jël nañ seen temps, bàyyi seen i yitte yëpp fa tabaaraka li ñuy bàyyi xel.
Ndeysaan.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix.
Amiin yaa rabbi.
Yonent sallallahu alayhi wasallam, barke bi ñuy sàkku si moom, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Gàmmu gi, Yàlla nañ ko fekkee si jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ ko teewee at yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi Seydil Wujood. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla.
Amiin.
Te télé bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla na ko Yàlla yaatal.
Amiin yaa rabbi.
Ba àdduna bi yëpp fa tabaarakallaa dégg ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Fépp fu télé di yegg wala fu nit di am benn set si seen mu fay yegg, Yàlla na si bii bokk.
Amiin.
Bi jaay Seydil Wujood.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Yàlla yokku wërsëg bi, yokku xéwal gi.
Amiin yaa rabbi.
Yokku barke bi, bi jaay Seydil Wujood.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu bu baax fa tabaarakallaa mbokk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Aha, jërëjëf Serigne Mansour Maka, ñu sant la gërëm la, waaye sant ñi ñu doon déglu ci biir réew mi ak bitim réew ci seen rajo Lat FM 96.0, waaye sant sëñ Fodé ak Oustaz bi nga xam ne moo ñu doon yëkkatil alxuraan ji noonu. Ki nga xamante ni moo nekkoon ci caméra bi mooy Ibrahima Sall, waaye moom moo fare woon tamit ci montage bi. Bu dee ci rajo bi, El Hadj Diak moo nekkoon ci technique bi. Incha Allah su ma fi bàyyi ko léegi, Oustaz Mohamed Kane mooy ñëw ci seen émission Xam sa diine. Di leen wax nag ne pencum lislaam nii rek lay tëddee. Incha Allah danañ léegoo léeg ñu génn, ñi ñu doon woo di leen indi di leen yóbbu ci studio yi, léegoo léegi ñu nit ñi fekk leen. Loolu incha Allah dana tax dana nekk lu am solo. Loolu moo waral bi yoon ubbi wuñu téléphone bi, waaye tam niñ ko defee fii, incha Allah noonu lañ ko defee ci bërëb yu bëri yoo xamante ne bi fas nañ yéene gàmmoo fa. Kon di rek joxaat dig daje aljuma bii di ñëw ci seen beneen numéro Pencum Lislaam.
Yàlla wanul ajizul kasal.
محمدنا هو
سيدنا
هو أجمل Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, Da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.